Defal ñu lépp, mais ndey gis nga daaw côté boobu yëpp daanaka amul courant.
Day coupé, day coupé.
Ñu am metti torop.
Si si.
Comprendre nga? Moo tax sax bi ma nee maa ngi ñibbi, ñoom defe nañ ne tàngoor waa ma dàq. Fekk ne yow du woon loolu sax, mais waaw, mais wax dëgg fa Yàlla loolu dafa metti.
Waaw, dëgg la, fekk kii ak ñi bee jot. Macha allah.
Am say gan, wut nga yow équipement yi nga war a wut yëpp pour
Nag
Wut matukaay yëpp.
vraiment, waaw, te mënoo leen a kii.
satisfaire leen pour ñu nekk ci jàmm, mais la la ko war a jox indi ñu ko.
Vraiment, vraiment,
Du ndox, du courant.
Yow def nga li nga war a def yëpp, mais ñoom ñoo defut li ñu war a def.
vraiment, vraiment, vraiment.
Billaay wallaay.
Loolu mooy li grave, parce que da ngay gis fii ñoo xam ne wut nañ ay réservoir, wut nañ seen lépp ba pare pour ne rek seeni gan nekk ci jàmm.
Waaw, laay te gis ñu ndox lay.
Mais boo coupé ndox mi pendant des semaines, réservoir ba lu muy jariñat du xottu réservoir da nga fay fekk.
Waaw, wax dëgg Yàlla, man ku ci mel ni man, ku ci mel ni man nga xam wut naa 1000 ci kaw, 500 ci suuf, te ba léegi depuis samedi ba léegi amuñu ndox samedi.
Waaw. Waaw.
Waaw loolu.
Waaw.
Bu doon guddi gi day ñëw sax nga mën a root say réservoir, mais
Waaw.
Te oto ndox bi da ngay woote ba sonn, fi ma jaar sàng nii waa jaa ngi woo oto bi, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
dara. Man ma ni lundi ba léegi maa ngi woote, du ñëw,
Du ñëw.
Waaw.
du ñëw.
Oto ndox bi xaj na daa am fu muy jaar.
Ay ja, mi ngi noonu mbokk
Waaw.
Doy waar na.
Ah,
yi kon.
Suñ jigéen ñi mënoo, suñ jigéen ñi fi mu ne nii.
dogaale mën naa am. Ma ne ko dogaale mën naa am, mën ngaa woo otom ndox keneen fay ko beneen prix bu gën a cher bi nga fay.
Ñu dogale ko. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Muudu man ko suñ jigéen ñi tas nañ fi mu ne nii, kenn defu leen dara ndax coono.
Kenn defu leen dara mooy lan? Xam nga loolu junjoon nga ko bi may commencé, moom ma ignoré la naan kenn def mun leen a def dara. Ah
Xam nga ni nga nekk Dakar.
Assane, muy ma suñu yaay ji kan mi ngi seetaan de.
Ah, ñu ngi koy siyaare waa di siyaare ñëpp.
Nga jóge Dakar te bu soobee Yàlla bu subaa ak jàmm da nga ñibbi de, incha allah. Kon mbokk yi, mi ngi noonu ñu dooree waxtaan wi ak ki nga xam ni moom mooy Madiambal Diagne. Madiambal dafa yëkkati ay kàddu daal di koy def teg ci loo xam ne xaw ma un journaliste professionnel koo xam ni di nga gëstu, di nga jël sa plume fu nekk nga def fa ay investigation. Nan nga mën a gisee benn tenue traditionnelle boo xam ne ci ab dëkk mënoo ràññee lu mu doon ba nga jiiñ ko ab taalibe waa MFDC bu fa nekk ba yëkkati ci ay kàddu? Xam naa ni su fekkee ni am na élément, amul élément, d'accord. Assane, kon ci yow la ñuy dooree. Mu mel ni Madiambal, soo dégloo li mu wax ak li mu def ci Assemblée nationale, daf lay saf ko xamul dara te journaliste la. Kenn nattable ni ponkal la, wala boog man jàpp naa ne ponkal la fi mu yegg si, bu dul woon ponkal du fi yegg si. Nan la mën a umpale lay xew traditionnel bi xew fële ca Ziguinchor, seeni tenue yu ni mel ba jiiñ tenue bee tenue waa MFDC?
Waaw, xaj na dafa topp bëgg-bëggam ci loolu yi nga xamante ni wax na ko wala mu bind ko. Ndax tey ji amoon na lu mu war a mën a bind. Ndax bu fekkee ne gis na ku demee ni Ousmane Sonko, fu mu toog borom leel toog si ginnaawam.
Luy loolu?
Moom Ousmane Sonko.
Boromub leel mooy lan?
Benn waaye boo xamante kilifa la yorob leel. Fu Ousmane, Non non, maa ngi si ñëw.
Waaw, ab leel dafa aay. Assane, yaa ngi wax, yaa ngi offensé wala li ñuy war leel de.
Déedéet, avancé wu ma ko de.
Ñëwal.
Leel kay xam-xam rek wala xaalis.
Ah waa, ñëwal, waa ñëwal.
Léegi fu Ousmane Sonko toog borom leel baa ngi si ginnaawam. Fu Khalifa Sall toog borom leel baa ngi si ginnaawam. Fu ñu jëm ñuy ànd. Ba dem ba gagné ensemble, ba mu ñëw ba jël kàddu, ñu ne ko bokkoo si ñun.
Luy loolu?
Mooy loolu moo am ensemble.
Borom leel bi kan la?
Dama ko xam. Mais Ousmane Sonko ñoom ni ko bokkoo si ñun, yow doo da nga fiy jóge te xawtul mu jël kàddu. Te installé nañ ba mu war a jël kàddu pour ñàngal pour jël kàddu, ñu ne ko bokkoo si ñun. Doo député.
Waaye léegi yow li ma la laaj ak lii ngay wax lu leen jote?
Ma jàmbal laa ni loola la see war na bind lan moo sabab lii ak lii lu xew, mu bind leeral la nit ñi si mbir mi am ak yaa yeewi nan la leen lii mën a dale.
Waaw,
Lan la man lii nan la mën a dale waa yeewi benn. Beneen bi it mu xool maam jëf ja nga xamante ni am na fa Sénégal gépp di ko naqarlu, lan moo ko sabab ak lan moo ko waral, mu bind ñu si loolu. Mais ak colka moom wax dëgg Yàlla njariñ la bëriwul pour mu koy bind. Loolu laa si doon wax.
d'accord. Mais gannaaw attaques yi itam jéggalu na, wane na ni moom moo nekkoon ci njuumte.
Non, dafa xaw a rectifier tuuti rek, waaye jégglu xam nga jégglu dafa am ñaari façon jégglu. Jégglu damaa daanu ak jégglu xaw a leeral ni non nii da xaw a ba tey des fa, waaye xaw koo jubbanti tuuti.
D'accord,
Dafa xaw a jubbanti tuuti rek, mais ma nga fa ba léegi.
d'accord. Alaaji, noo giseeti Madiambal mi jàmbati jëm ci loo xam ni ñu bari nee nañu woon ay la yoon xam-xamam waroon naa weesu fii?
Waaw, man de jàpp naa ni li mu def moo ko tey.
Moo ko.
Moo ko tey. Peut-être ñi nga xamante ni bi xam nga prince dañuy def loo xam ne dañuy provoquer, mais dafa séentu ñi muy xalamal ay tontu jóge ca ñoom jëm ci moom. Loolu defe naa moom moo waral sax mu jéggulu.
Ñi muy di nga daal.
Mais dafa am ñu mu bëgg a wax loo ñeneen ñu mu soxla génne, moo tax mu doxalee ni nga xamante ne bi noonu la doxalee. Parce que tey jii bi muy wax leer na li xam nga yow nee nga balaa dara di xaw war na gëstu.
Waaw.
Donc te mu nekk journaliste boo xamante ni bi Journaliste bu mag la. Donc nekkul ni yow mi nga xam ne yaa jaarut ci kii yaa koy jàngal nu ñuy defee journaliste.
Dëgg dëgg.
Kon li mu bind da ko bind ci tayeef. Mais séntu wutoon ay ñoom Benoît Sambou di ko tontu. Parce que fi tontu yu jógee loolu ñaytoon kaas, parce que ñooñu tamit li tax ñu kaas, dañoo kaas lu ñu war a kaas, parce que dañu wane ne ñoom ay casacé lañ. Am na loo xamante ne bi tamit duñ ko nangu. Léegi bi tontu yu jógee ca fa ña nga xam ne ñoom la bëggoon a xalamal, léegi nag laa ku yooyu day dal. Parce que fa mu doon séentu ay tontu ak fi mu ko kiiwee, léegi il faut mu deltu ginnaaw. Moo tax mu def tuub bi nga xamante ni bi moom la Assane expliqué, tuub bu du tuub.
Waaw.
Pour jéem a wane ne noo xaw ma woon.
Tuub ba pare di justifier daal.
Kon donc nañ jàpp rek ne lépp lu muy bind da koy lal ci xaw ma. Da ngaa yow da ngaa war a xamle. Nga naan xaw ma woon.
D'accord.
Et pourtant bind nga. Li nga bind moom jot na dem ba pare, am na ku koy liir tey. Koo xam ne du dégg sa jéggulu.
Nga def ko ci sama fu.
Waaw, am na koo xam ne day liir, di dégg na la nga daal di bind lenn, nga daal di bind def nga sa tweet ba def di ngay def ci je m'en fous ba noppi wëlbati ko waat di wax loolu. Mais en tout cas li am solo mooy ñoom Benoît Sambou tamit loolu ñu def noonu lu jara saluer la, parce que am na loo xamante ne mën nañu xëccoo lu ne. Yaa ngi dégg? Mais am na foo xam ne bu ko nit ki bëggee dépasser, freiné ko, xamal ko ne ko seet sëñ bi am na yoo xam ne moom du bu ci dugg. Comprendre nga? Te donc loolu mooy li nga xamante ne bi moom lañ def, yemale ko ba mu deltu ginnaaw.
D'accord.
Voilà.
Macha Allah. Kon mi ngi noonu muy Madiambal Diagne mi nga xam ni man moom ba ma dañee ci ay waxam, moom mooy wax ji mu daan bind ci yoonu murid yàgg na. Bi mu ci mujj rek mooy xaalis bu bari bi mu ne woon sàcc nañ ko fii ci kër sëñ Mountakha ak démentir yi ci am yëpp jamonoy sëñ Baara ak yooyu yëpp. Man daal Madiambal xawma ban façon nit la ci façon bi muy liggéeyee. Ñu dem directement ci li nga xam ne moom mooy Mimi Touré, wala boog sax ñu mujjee moom Mimi Touré dem seeti Moustapha Diakhaté mi nga xam ne sama nijaay la, parce que nag sama yaay Diakhaté la sant, ma fonk lool ñu sant Diakhaté, waaye sama nijaay ji fu ma koy classé la mënta xam. Modou, lan la Moustapha Diakhaté wax gannaaw bañ ko daralee fële ci suñu naataange ca Sénégal 7?
D'accord.
Ñu yéex a jàpp te nag gis nga bu dee affaire islamisme, imam Ndao terrorisme lañ ko doon toppee.
Waaw.
Mais imam Dame Ndiaye kenn toppee ko terrorisme. Oustaz docteur Lo kenn toppee ko terrorisme.
Loo bëgg foofu?
Moom lañ toppee terrorisme parce que la justice avait des éléments probants sur son implication dans une entreprise terroriste.
Alors pourquoi ñu bàyyi ko 3 ans après?
Mais le juge qui l'a le juge qui l'a libéré, Il a tout dit, il a tout dit sauf le droit.
Fekkee ne am nañu implication.
Et quand il a rappelé, le parquet avait interjeté appel. Maintenant l'action judiciaire est éteinte parce qu'il est mort.
Président Macky Sall daal di présenter également ay condoléances am, jaale ki nga xam ne mooy la reine Elisabeth, te jaaleelu ki nga xamante Mooy Imam Ndao.
Mais c'est du n'importe quoi. Xam nga Penda, yéen Non, xaaral ma sax, yéen journalistes, foog ngeen dimbali Sénégalais.
Askan bi tamit di ko ñaawlu.
Am na waxu caaxaan.
Ah, ci naka?
Non, xaaral moo la am na journal waxu caaxaan yoo xam ne waru leen ko xam nga.
Mais nga jàpp loolu waxu caaxaan?
Président de la République, la reine La reine d'Angleterre, c'est un chef d'État.
Gis-gisu ñenn ñi la.
Pas seulement d'Angleterre, mais de plusieurs pays, dont le Canada. Mais un chef d'État bu un chef d'État gagné, mais da koy jaale. Mais quant à imam Ndao, musulman bu faatu wala ki.
Mais Macky Sall moom c'est pas le président de tous les Sénégalais.
Mais combien de Sénégalais ñooy dee ci réew mi te duñu leen jaale? Qu'est-ce que ma.
Waaw, mais Sénégalais bi nga xamante ni peut-être yow kilifa nga et que am nga
Qu'est-ce que imam Ndao Non, xam nga, c'est-à-dire non, sur le plan religieux, je n'en discute pas.
Nit ñi xam nañ la. Dans ce cas là peut-être ñi ngi doon xaar mu def benn
Dama ne sur le plan religieux, je n'en discute pas. Nit ku nitu diine la, et cetera. Mais sur le plan politique, mais il est le contraire de ce que tu crois man ak yow, mooy la liberté. Tarixa yi daf ko gëmu ko. Yow naka nga bëggee président di présenter ay condoléances koo xam ne parquet nga xam ne président moo ko yilif dafa interjeté appel pour jugement bi ñu ko doon def? Xëy na bu fekkoon ne ngeen fekk nañu def ñu defoon jugement, mën na am fekk nañu ko def. Non, arrêtez quoi.
Non mais xaar, xam nga nag kilifa gi dëggu la la ñëpp xamee. Yow lu tax sax ñu lay invité suñu plateau yi, parce que da nga nekk nit ku dëggu te yow.
Li ma la wax de lépp dëgg la.
Yow Yow say moo doo ko mâché. Mais ci loolu dañoo jàpp ni peut-être président Macky Sall en tant que quand même le président de tous les Sénégalais, Imam Ndao faatu, ñëpp di ci wax.
Ah, mais c'est Mais bu Mais imam Ndao, Macky Sall waru ko jaale.
Peut-être mu doon def sax benn tweet.
Parce que dama lay rappeler, non, dañ ko condamné, justice daf ko condamné, daf ko relaxé. Le parquet interjeté appel pour ñu juger waat ko. Ce serait même indécent que président de la République di ci dugg. Et puis qu'est-ce qu'il est dans la République pour que ñu di ko présenter ay condoléances?
Kooku mooy Moustapha Diakhaté, di gërëm Ajaratu Thiaba Dramé, présentatrice bu mag bi ci Walfadjri, borom yoor yoor, borom njoganal, waaye borom édition spéciale yi nga xam ni day faral di am événement yu mag ci biir Walfadjri mu di ko animé. Thiaba, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara.
Mbokk yi, kooku mooy Moustapha Diakhaté. Assane, Moustapha, foogoon naa ni nag bu dee wax di wax di wax ba nit ki génn àddina nga mën a rafetal say kàddu, parce que munta waxatee wax a wax a wax ba imaam tontu ko wala ba imaam dégg ko mukk. Xanaa ay ñoñam ak ay soppeem ak njabootam seen xol di ci metti. Est-ce que jaroon na ko bi mu génnee àdduna mu yëkkati kàddu yi ba wax ni président Sall waru koo tiwite ak ndax liñ ko jiiñoon ak yooyu dellu si waat ci?
Waaw, xanaa ñetti point tuuti rek. Benn point bi mi ngi jëm si moom Moustapha Diakhaté. Kàddu yi nga xamante ni da koy yëkkati di ko jëmale si aw askan bu baax woo xamante ni ñi ngi si dëkk bi ni ay opposant lañ. Wala daal réew mi ñor na leen.
Waaw.
Mu leen di wax lu ñaaw. Te yoon it nekk fi ne dañuy bañ luy taal dëkk bi. Te chaque jour Moustapha mi lu mu wax day taal dëkk bi te mosuñoo gis kenn woo ko.
Soxna si njiitu réew mi xaritam la.
Voilà, léegi nag kon te yoon tey jii da ngay ñëw di wax loo xam ne day defar, wala nga wax loo xam ne day wane, wala nga wax loo xam ne yoon woo la ni la lii nangam nangam indi la ay problème. Léegi kii nag li muy wax day taal am réew.
Waaw.
Réew mi yëpp mën a tàkk.
Mais xaritu njiitu réew mi la. Xaritu soxna si njiitu réew mi.
Waaw, Xaritu njiitum réew mi wërta tax lu la neex wax si dëkk bi si as gor. Lu la neex wax te du mujj fenn. Kon yoon dafa war di def liggéeyam. Mais lii mu xamante ni wax na ko, mu ni woon bokk na si Macky Sall, génnaat na si Macky Sall.
Waaw.
Ba pare ndekete Macky Sall da koo fay pour muy wër plateau yi, gor su mu gis yàq deram, loolu lu ñaaw la.
Waaw, est-ce que du xalaatam lay joxe?
Waaye lii xalaat la. Lii xalaat la, lii daal ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax kàddu yi. Bëgg beneen bi it na yoon def liggéeyam. Beneen bi it na ñun opposition bi nañ xool nuñ defaroo. Woo ko ba mu ñëw, ñu yóbbu ko si, ñu yóbbu ko si.
Àggale. Waa defaru yóbbu ko ci àggale.
Li ngeen li la xew?
Ah, dara dara xewul. Walaay mesere dara xewul, dañoo sama reetaan rek.
Hélas mi ree kon.
Waaw.
Ah.
Dara xewul.
Moom kañ la bokk ci
Waaw, loolu ma jaaxal, nee na ñu opposition. Affaire ne bu bokkee ci yéen war ngeen a tiit. Ñun opposition bi.
Man damay windeelu rek. Damaa windeelu.